Malaise tellement que ni rompre le jeûne baaxul. Am malaise, dem di naafila forcé. Am na ñoom dañuy forcé aussi naafila, reer ba sa biir suuf fees, nga dem topp ñoo xam ne yemoo leen rythme. Gis naa man plusieurs fois ay nit yoo xam ne dañu génn àdduna si naafila parce que da ngay reer sa biir fees, nga def yenn effort yi, mën na la indil malaise. Donc yooyu yëpp war nga ko sóor, xam sa bopp et xam ne koor du vraiment pour gaver wu, pour lekk après rattraper. Non, c'est pas ça.
C'est pas ça. Mu di lu
am laaj nga ñëpp, waaye yow looy xëdde? Doo ko jee kànja wala ak tamaate?
Dégg naa ñu ko doon jëfandikoo des fois, dama cee gisul dara nag. Man daal su ma defee ni ab tàndarma, naan sama meew rek, mën naa dem.
Day def tàngi nag ci ndox mu tàng ak tamaate, di ko daggat ak soble. C'est très important pour la santé.
Wala ma laal ba ñu dugg. Loolu day neex de, te mën naa ko yaakaaree ci yow tamit.
Ñëw fajar.
Aïcha, Yàlla baax na. Mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di gërëm maman Fatou ak Issa Diaw mi nga xam ne ñoo jàllale woon information yi. Issa Diaw di ab biologiste chimiste, maman Fatou ab journaliste, macha Allah, muy bay waaram ci kër gi. Lii am na solo bu baax a baax. Demain aussi ñu ngi leen di xaaraat ci yeneen i conseil. Waaw, maman Fatou xanaa, macha Allah, elle est bien. Mu ngi noonu. Alors tey xam ngeen ko, bu ñu dalalee Moundiaye Cissé, xam ngeen ni waxtaan bi dina neex bu baax a baax. Dinañ waxtaanee ay points yu important, tàmbalee ko ci reddition des comptes, am ay taxaw seetlu yoo xamante ni dinañ ko ci amal. Moundiaye Cissé, lan moo ciy gis-gisam jamono ji tembe ci Sénégal? Waaye it mënuñoo am Moundiaye Cissé te waxuñu aussi ci liberté d'opinion fii ci Sénégal, naka la ko gisee ak ce qui se passe actuellement, moom lan moo ci perception am. Dinañ ci def benn taxaw seetlu, terminé par la situation économique ak le front social qui est en ébullition jamono ji fii ci Sénégal. Donc dinañ ci def taxaw seetlu bu baax a baax. Mais avant cela, mën nañ wax Ngoné Saliou mu defal ñu le point, parce que am na ay dossiers yu am solo yoo xamante ni mu ngi koy topp. Tey mu war a dem ba tribunal bu Ndakaaru, andi le cas Abdoulaye Ndiaye.
Waaw Salma, di rafetluwaat bu baax a baax ni nga ubbee, di dalal suñu gan. Yaakaar ne dinañ am waxtaan bu am solo boo xam ne am nañ kook moom. Donc Abdoulaye Ndiaye, ku ko xam-xam ne moom mooy chargé communication bu Farba Ngom. Bi nga xamee ne nag amoon na ay kàddu bu yëkkati, police daf ko convoqué woon, waaye convocation boobu demu ca woon. Donc bi nga xamee ne dem nañu fee ca PJF, foofu lañu ko fekk, daal di koy jël yóbbu ko. Donc àtte nañu ko tey ci tribunal bu Ndakaaru. 6 weeri kaso lañ ko daal di tëj ak 200 000 francs yoo xam ne ab amende lay doon. Moom nag ñu ngi ko doon toppee diffusion de fausses nouvelles et propos contraires aux bonnes mœurs. Ci kanamu juge bi, la nga xam ne rek wax na ko daal, kàddu yooyu moom wax na ne moo ko wax, ndax ci benn live la ko waxee woon. Pour fàttali nag, xam nga kàddu yi wax dafa bari, donc nit ñi duñu xam ban la ci, parce que ci plateau de télévision yu bari bari ci jamono joojee nee na fa saraax am ay kàddu yu mu yëkkati. Mais bi tax ñu teg ko loxo mooy ci wàllum Samuel Sarr. Nee na état dafa bëgg a bloquer projet de construction bu centrale électrique boo xam ne Samuel Sarr moo ko doon def. Muy benn kàddu ci moom. Beneen bi itam mu daat ne moom le premier ministre Ousmane Sonko dafay utiliser avion présidentiel. Daal ne sax accusé état itam ne dafa entravé ay projets yoo xam ne ma nga am foofee ca Matam. Léegi nag bañ ko waxee ne ko na ci andi ay leeral, xam nga lan la wax? Nee na 24 at moom mu ngi fréquenté kii nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Li mu yëg ba wax kàddu yooyee, bi nga xam ne jàpp nañ Farba Ngom, nee na li Ousmane Sonko yëgoon bu muy subir injustice, moom nee na loolu la yëg, moo tax mu wax loolu, waaye teg ko fenn. Wax na itam daal, nee na def na mea culpa, maanaam jéggalu na ci kanamu juge bi. Ne li mu waxoon lépp daal du dëgg, mer dong ak nee na daal ay propos yoo xam ne débat politique dong moo taxoon mu koy wax. Loolu moo tax ñu ko doon ba ñu càmbaree constitué délit yi ñu koy toppee, muy diffusion de fausses nouvelles, propos contraires aux bonnes mœurs. Procureur daal di jàpp ne ngir ñu tonte sappe li nga xam ne moom mooy cohésion nationale bi, dafa mérité ñu daal di koy sanctionné. Ci noonee mu daal di requérir une peine de 6 mois, dont 3 mois ferme. Avocat bi di maître Ousmane Thiam moom dafa ne d'accord na ni client am dafa dérapé, donc mu ngi doon plaider pour clémence. Waaye ba ñu càmbaree mbir yi, dañoo xam ne lii ñu koy toppee moom moo ko def. Ñu daal di koy daan 6 weeri kaso yoo xam ne daf koy tëdd ak 200 000 francs yoo xam ne moom mooy amende bi.
Maanaam daal li mu doon wax ci teeyu bakkanam la ko waxee, mais da doon soutenir Farba Ngom kese.
Waaw.
Moo tax mu wax lii, amu ci benn preuve.
Amu ci preuve, tegu ko fenn, apporté wul ay preuve. Li wax ji di wax yëpp ak ni mu ko doon waxee ak assurance, ba mu demee ba taxaw ca kanamu àttekat ba, dafa jéggalu.
Nee na dafa meroon te waxi politique donc moo taxoon mu koy wax. Maanaam daal kàddu yi ay sos la woon yoo xam ne daf ko jëloon. Benn bi teg ko ci Ousmane Sonko, beneen mu teg ko ci ay projets yoo xam dafa jàpp ne état daf koy bloqué ci baatam ndax wàllum xeet.
Mu ngi noonu. En tout cas, Abdoulaye Ndiaye, ku koy suivre yàgg nañ ko dégg. La dernière intervention bi ma déggoon ci moom sax, mi ngi doon wax ci ay wàllum waaso. Ñu ko invité woon ci benn télé de la place, pour ne pas di tudd télé boobu noonu, mais mu fa doon wax ay wax yu doy doy waar. Ma doon wax kii lan la ñuy xaar ci moom sax, parce que mi ngi dérapé. Booy dem bay andi wàllum waasoom yooyu, mën na xëy na andi ay jafe-jafe ci wàllum cohésion sociale bi nga xam ne yaa ngi koy tudd léegi. Xëy na ñu interpellé ci rek suñu invité. Naka nga gisee cas bi nga xam ne wala dossier bi nga xam ne moom la Ngoné Saliou andi ak ce qui se passe actuellement ci Sénégal? Nit day toog wax lu ko neex te du ko teg fenn.
Waaw, jikko yi moo yàqu, te jikko mooy patrimoine immatériel. Ñi fi jiitu dañu taxaw lu yàgg di tabax jikko yi, di tabax suñu cohésion sociale. Boo xoolee président Senghor dafa xamoon importance su eh bien fu mbiru waaso mën a yóbbu réew, parce que dëkk yu bëri waaso, mbiru waaso tas na ko. Xoolal Burundi, xoolal dëkk yu bëri yoo xamante ne, wala Côte d'Ivoire, affaire bi ñuy wax nationalité ni fu mu yóbbu réew mi.
Noirité.
Dëkk yu bëri ñu mel ni ñoom président Senghor, bi ñu ñëwee dañu def lu ñuy wax dialogue islamo-chrétien, wane ne nit ki mën nga nekk même bañ a nekk jullit ci pays boo xam ne c'est à 95 % de musulmans, nga jiite leen. Xam nga ñooñu jiite la ñu ne bokkuñu diine rek doo ñu jiite. Mu indi fi cousinage à plaisanterie, nga xam ne séeréer bi day naan jaamu tukkuleur, tukkuleur bi naan séeréer jaamu tukkuleur. Indi nga xamante ne loolu ñun dépassé woon nañ ko. Moo tax Sénégal wàllum diine ak wàllum waaso dañuy préserver woon ci loolu. Mais politique bi nga xamante ne eh bien man diw laa àndal, kii na diw laa àndal, moo nar a tas réew mi. Parce que boo xoolee li bëri li am temps yi ci warum ñaawoo ci wàllum politique la, ndax bokkuñu fu ñu far. Wax dëgg Yàlla, nit ki boo leen bokkul diine mi, diine moo gën a fort politique. Te reyante woo leen, bokkoo leen waasoo, reyante woo leen. Vraiment politique warul tax ñu reyante. Te léegi loo sentir, da ngay dem ci quartier yi, ci kër yi, da ngay gis ñu bokk ndey ak baay sax, politique tax ñu waas ñu ñaawoo. Et moo tax bu ñuy wax jub, jubal, jubanti.